Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw ba ñu nuyu, amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen ci seen actu du jour, maanaam tënkuma xibaar yi. Tey nag dañuy dikkati ci beneen xibaar bu doy waar. Fi mu ne nii nag réew mi, wax dëgg Yàlla, mi ngi bëgg a jaxasoo. Li mag ñi naan am na réew fu muy toll ku artul ku ne da nga atte, ndax fi mu ne nii ci langue politique yi commencé ne tàng jëpp, ndax tey jii nii chroniqueur u Seneweb bële di Siré Sy moom kon moom moo daal di xamle ni rek kii di Ahmed Aïdara da koo daal di menacé de mort, gannaaw ay analyse yoo xam ne defoon na ko ci émission boobu ñuy def fële ci Seneweb ci banc public, daal cee xam ne ni kii di Ahmed Aïdara kon day liggéey rek ngir kii di Malick Gakou. Gannaaw ba mu xamal leen ni Malick Gakou fi mu ne nii moom mooy nit ki nga xamante ni moo gën a frustré fële ci Yewwi Askan Wi, ndax ci membre fondateur yi la bokk, te jamono ji nii gis na ni kii di président Ousmane Sonko kon moom moo daal di ngardaajoo bépp leadership bu fa nekk. Ba tax na moom mi di Malick Gakou maanaam mënul woon wax, presque sax dañ ko effacé woon, daawoo ko dégg lu bari, mënul woon wax, mais mënul woon supporter aussi tamit li nga xamante ni si ni moom moo di rek maanaam Ousmane Sonko leadership bi mu ngardaajoo daal di koy bàyyi ak gannaaw. Ba tax mu xam le ni kii di Ahmed Aïdara nag Malick Gakou moomu kon lay liggéeyal. Ba tax na boo gisee sax mu gën a maintenir li di candidature am fële ci Assemblée nationale, parce que xam na ni bëggul kii di Barthélémy Dias kon daal di koy gagné. Te sax ma ngi cay yokk di xam ne ni kii di Ahmed Aïdara ba tey dafa am ay liens yoo xamante ni si ni kon ba tey mi ngi ko am ak kii di président Abdoulaye Wade. Ba tax na kon li tax mu maintien nga xam ne moo di candidature, parce que wóoral na ko ni mënul gagné présidence Assemblée nationale, waaye comme que mënul dem fi mu ne nii daal na fexe ba rek gàllankoor ñii di Yewwi Askan Wi, parce que kii di Barthélémy Dias kon boog ngeen jéggal ma, kon moom dafa meññ woon lii di candidature, te kii di Yewwi Askan Wi wala kon Wallu Sénégal di Abdoulaye Wade, ñoom kii lañ tànnoon, Lamine Thiam. Yooyu nag boo ko kii di Siré Sy yëkkatee fal, ba tax sax muy woo kii di président Ousmane Sonko ngir mu kon jël bépp matuwaayam, xam ka ni kii nii di Ahmed Aïdara fii ak ay fan sax mën na ko wor, kon génne yeneen tànk yoo xamante ni si ni kon bokkuloon ak yanu ko xamee. Ba tax na kàddu yooyu mu yëkkati foofu la ca banc public bu Seneweb neexu la kii di Ahmed Aïdara. Ba tax na kon moom la ma xam ne mooy kon Ahmed Aïdara da koo daal di woo di ko menacé de mort, di ko sax ay injures yoo xamante ni si ne wàññi wu ca tàkk dee. Kon jërë ngeen jëfa mbokki internet 313 digital, lii la ñuy indilaatoon ci seen actu du jour, di leen joxaate dig daje ba beneen yoon, di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche de notification bi ngir ngeen wéy di mën a jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.